Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nord bu Sindia ga ca Casamance tàng jër la def ci diggante soldat yi Sénégal yi fi PMFDC yi. Ubbi L'Observateur ba démb ci alxames ji rek, journal bi nee nañu gaañe fetalante lañ fa yendoo ba l'armée bi faat ci fipp ya lim bu takkoo takko, donte sax l'armée bi ñàkk na ca benn soldat, amit yeneen juróomi jàmbaar yu ci jëlee gaañu-gaañu. Fipp MFDC yi seen ñaari base yi ëppoon doole, L'Observateur nee nañu soldat yi Sénégal yi nangu nañu ko. Le Quotidien nañu fi ñu nekk ni kay Salif Sadio ak i ñooñam jommi jomeet la ñu def. 5 fan ginnaaw opération de sécurisation ak opération de démantèlement yi, base yi rebelle yi amoon ca nord bu Sindia yépp la l'armée bi teg loxo. Soldat yi Sénégal yeeg li ñu nekk fan yi ca nord bu Sindia, Le Témoin mi ngi laaj ndax du aso bu mujj ci kaw waa ji di Salif Sadio, njiital fi PMFDC yi, ne taxawaay ak dogoog njàmbaar gi jàmbaar yi nekkee ca Casamance fan yi di fa wane doole ju mat sëkk, ndax du laafi Salif Sadio yi ñuy bëgg a damm. Sud Quotidien nañu am na benn soldaarub Sénégal bu fa daanu, waaye njiital fi pii di Salif Sadio li mu ci ñàkk ci élément kenn xamul nu ñu toll. Fi ñu toll ni ñu toll ci jaaxle gu rëy ak boobu tëju ràpp. Vox Populi nee nañu ñoo di askan wa ci Rufisque, juróom-ñetti mool di ay nappkat ñoo réer seeni mbokk depuis le 2 mars, 21 fan ci weeru février. Yéenekaay bi nee nañu ci la ñu fi jóge woon takk dem géej. Booba ba tey seeni mbokk déggatuñu ci ñoom dara, xamuñu fan la leen jant bi di tiim. Ñu bari ci mbokk yi nee nañu leen rek leen dese jamono ji moo di di julli, di ñaan tey dunde yaakaar ne dinañu dellu si. Ñu jógee Tëngéej te wax ci Pikine. Yëral xët mu njëkku la Sénégal lu jëm ci wàllu aménagement ak développement bu banlieue bu Ndakaaru. Macky Sall lancé na ab plan spécial ngir diwaanu Pikine te taxaw na ci tem. Firnde li laas nañu moo di ca CRD bañ doon def démb ci njiital ministre Omar Gueye. Ca digg CRD ba le président Macky Sall woowee téléphone ministre Omar Gueye ngir bëgg a xam fan la yëf yi toll. El Hadji Malick Gaye, directeur général bu AGETIP, la Sénégal nee nañu leeral na fa instruction yu président Macky Sall joxe jëm ci liggéey marché syndicat ba ca Pikine. Nee na président bëgg nañu tàmbale travaux yi 15 ci weeru avril, mu di marché bu ñuy liggéey ci 3 hectare ak genn wàll, marché boo xam ne dafay ànd ak lépp lu marché bu baax te moderne war a am. Direct News ne ñu njiital AGETIP El Hadji Malick Gaye engagé wu na ci li président Macky Sall santaane, mu di 15 avril ñu démarré travaux yu marché syndicat ba ci Pikine. AGETIP defee ko ni ko président Macky Sall bëggee. Le Témoigné nañu programme spécial gi njiitu réew mi bëgg ca Pikine, AGETIP sànjaafu na ko. Ñu sànjaafu ji politique bi ak L'Observateur mi ñu xëy xibaar ne ginnaaw parti bii di PCS Jéngo bu Boubacar Camara, waa MCSS Fulla ak Fayda génn nañu ci coalition Yewwi Askan Wi. Musicien bii di Idrissa Diop, doon it vice président bu parti MCSS Fulla ak Fayda, nee nañu dañoo seetlu ay njuuj njaaj ak ay magu yu dalul seenum xel ci biir coalition Yewwi Askan Wi, moo tax ñu buub seeni kaake dem seen yoon. Yoon wi ñu aw bu ñu ko wàccul, Sud Quotidien nee nañu ay élection législative yu nara lëj dina am ci réew mi. Coowal parrainage gi moo jaxase carte gi ba mu jaxasoo. Tribune ne ko ginnaaw waa Gëm sa bopp ak waa Yewwi Askan Wi taxaw ne duñu laal parrainage ci élection législative yi, Abdoulaye Wade ak i ñooñam ñoom it mu di waa Wallu Sénégal nee nañu parrainage du fi am. Parrainage gi waral coow leeg mbambuli, journal L'Info nee nañu bu dee am na ci ku mu baax akas néew moo di Macky Sall, ne au moins mën na koo xittili ba ay liste parallèle du am ci waa këram yi. Kenn ci waa këram yi moom Macky Sall di Zahra Iyane Thiam, ministre microfinance, mi ngi wax ci la Sénégal ne képp ku ci dugg ci ay liste parallèle loo ci góobe nanga ko gar. Kii góob lu mu xamul fan la koy gare mooy ndaw si ci L'Observateur. Yéenekaay bi nañu doomam ju jigéen lañ doon génte, mu bëgg koo làngal, yebbil ko tax mu dem triyande ñaari moroomi jigéenam ay tissu de valeur yu toll ci 2 millions.
Seen savon yi di créole.